Jërëjëfe borom Touba. Est-ce que borom Touba, Serigne Touba amut morom. Mbàkke, noo ngi lay nuyu di la ziar. Tant bi, képp ku la fi fekk ak dëkk bi, na jàpp ne jëmmi Serigne Mountakha la fekk ci barab bi, ndax xam na sa wàccuwaay bu baax, rawatina sa mag gi Serigne Abou Baraka. Man doomi Sëñ Fàllu yi ñëpp laa bëgg, waaye yaa ci dàq tur, ndax Maam Mor laa tudd. Bu ma mënul gis sa kër, li ko waral mooy sëñ Abo laay ne rek di ko jàppale ci communication bi. Moom mii la Sëriñ Fàllu tudde borom saam Maam Mor Jaara. Moom la sëñ Tuubaa woo ba mu ñëw, dana ndaw li mu yónni: demal nga wool ma ko. Ana noo koy wax? Bu ko ni noo na ma wuyu, nee ko soxla naa ko rek. Mu ne waat ndaw li moom sëñ Tuubaa: boo demee di ko wooyi, bul daw muy sonn. Sëñ Tuubaa lal romb jaan, ne ko bisimilah. Borom saam ne ko ci suuf laay toog ci yow. Mu ne ko yaa ma mag. Mu ne ko waaye yow la Yàlla jox cër bi. Sëñ Tuubaa ne ko xam nga lu tax ma woo la? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na turandoom yépp yaa ko ci gënal. Moo sàkku sax ma wax la ko. 100 rakk la daan naafila. Keroog biñ ko dencee, Sëriñ Tuubaa dane sëñ Mbàkke Buso, ku mel ni borom saam bañ dencee Rasulullaay ca Madina ba léegi amaatul ci suuf. Wax ko kooku la la sëñ Fàllu tuddee. Sëriñ Fàllu nag Mbàkke, ki doon wax wax na ko sànq, moo dimbali ñëpp. Sëñ Fàllu moo ne woon duma doom ju bëgg a donn bàyyi, duma taalibe bu bëgg a seex, dama ne duxus rek ci biiram. Te wax na dëgg, sëñ Tuubaa kenn du ko def ay baay ak yooyu. Sëñ Musaa Ka nee na doxinam dafa simple, mu jekk ay peer. Bu daan wax da koy ndànkal te baat ba day riir. Bu nekkul di bind boo ma ngay yëri mool, bu bët yey nelawit xol ba moom ma ngay xool, bu cër yey nelawit ruuga dem aras moom. Xanaa war na buraax mbaa mu war ca ay soom, te laylaa du ko tee dem ca pays diwaan ca passion ñañ sàkkar rijaal ya lay naan. Borom taar bi le semmal na saaru mbardaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Bu injiil ñëwaatoon mu mel ni Musaa, bu tawrit ñëwaatoon mu far di Isa. Sa géeju xikkam raw na géeju Luqmaan, sa waxtaane haddis semmal na Nuqmaan. Xasaayit yi nga feeñal mënee su koo jeel, xajaayit yi nga feeñal mënee su koo móol. Koo tofli sa lor yi tofal ko busra, mu tàggoog lori duniyaa kasaaka uxra. Ca mulkeeg malakoot ngay fanaane gàmbaal, malaaka yi jabaroot far ko wël di sàbbaal. Koo koy sa maam. Négrier ab tubaab la, négrier. France dañ ne ko demal sa Xaadim, dinaa ñëw. Bi ngay tut tànk laa la xam, ñu dëkk Fass Mbaaw, nga am jom, ma bëgg la ngir tur wi. Waaye li ma la bëggeewaat du ñaan yi ngay def de. Damaa dajeeg yow ci barab boo xam ne ku gëmut sëñ Tuubaa du fa dem, muy Lambaréné ak Mayumba. Ren ñoo fa daje. Nga bëgg sëñ Tuubaa, teral jàngkat ya yépp. Baatare bii baatare na ko Mayumba, maa fekke, maa ko fekke. Man nag bi ma jógee xemmem yoonu géej gi di ci wax, sëñ Asan maa ngi ziar, sëñ Xafoor, sëñ Omar maa ngi lay nuyu si léegi, yaay sama sëriñ. Ndax yoonu murit waxtaankat yi ay poste de football la. Fi ne boo ma woowoon ne ma waxal ci tasawuf, dama naan la danga maa bëgg a gàcceel, xawma ci dara. Barke borom Tuubaa. Boo ma nee fiq, dama naan la tuuti laa ci man, bariwul, bariwul, jarut wax. Nga ne ma sëriñ beeg alxuraan, Man la li ma ci xam rek mooy li mu ne ko anta kanzi wa mafxari anta jaahi anta hissi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxara kulla labibi. Sama gànjar nga, sama nangam nga. Waaye boo ma ci woone ma wax ko, dama naan la woowal diw. Bu dee sëñ Tuubaa ak fiq, dama naan la wool sëñ Mbàkke Abdourahman. Nga ne ma sëriñ beeg alxuraan, man la demal nga woowi ñoom sëñ Abdourahman Ndaw. Waaye yoonu géej gi, océan Atlantique bii, bul woo kenn, woo ma. Après avoir examiné certains problèmes relatifs à la colonie, le Conseil a approuvé la décision des membres ci-dessus désignés d'exiler au Gabon le marabout Cheikh Ahmad Bamba, qui doit être embarqué le 21 septembre 1895. Une pension de 50 francs par mois lui sera accordée durant son séjour au Gabon. Rapport boobu kuñ ko bindaloon ku dul sa maam, bàmmeelam sore ay mbokkam. Mbàkke, keroog bi tubaab bi jëli sëñ Tuubaa Mbàkke Bari, sa way juróo nga fa sëñ Fallu. Dindil ma effet bi, dimbali ma bàyyi mu naturel. Loolu Abdou Khafour Diom moo koy soxla ak sëñ Xabaat, mooy écho bi. Keroog bi muy dem, 12 nit la àndal ñu gunge ko, waaye jeewal lañ yem. Sëñ Omar ñaan yenu gaal, Cheikh Ibra Sarr Njaañ yenu gaal, sëñ Balla Joor yenu gaal, ñu yeni gaal. Bi mu yéegee tund wi, dajeeg Leclerc doon ko jëli. En effet, un détachement de 150 tirailleurs et de 50 espèces déposant 100 cartouches par homme, soit 20 000 balles, est mis sur pied. Il pourra éventuellement recevoir l'appui des partisans des chefs indigènes de tous acquis aux colonisateurs. Les frontières avec la Gambie sont fermées. Li tax corona mënulul màggal gi dara, bis boobu keroog la ñoŋ. Sëñ Tuubaa yéeg tund wi, gis tubaab yi, nee na bi ma leen di xool, fetal yi ñu yor mi ngi mel ni toolu dugub ju nangu. Mu ne ma bànj ñi ñu mu ne ko daa mel ni nasaraan bee fu ñu jëm. Mu ne ko Mbàkke dañoo dajeeg yow, waaye Mbàkke baaree leen taxoon a jóg, taal dëkk ba, rey donga yi, yóbbu la. Mu ne ko ma dajeeg ñoom tey, nu xam ne bi Yàlla sosee dénd beeg léegi mësunoo jëli ku mer ni man. Ku jóg taxaw fuddu ne jërëjëfe sëñ Touba, toogaat, Yàlla na nga am ndam ci barke sëñ Touba. Xaadim, man xojuma ci cérémonie barke borom Touba. Sëñ Abo, jërëjëf Mbàkke, sëñ Abo Amsa Abdoulaat, sëñ Omar, sa maama demoon Gabon, dem naa ba Lambar na fekk ko fa. Maag Xaadim nii, maag sëñ Xaadim Ngom mii dem nañ ba Lambar na fa sëñ Gaawaan sa maam fekkoon sëñ Touba. Sama baay, maa ngi lay nuyu baax a baax Ngom. Sëñ ma bànji ne ko déggal murit yi, moo tax gaa yi xoqatal ci internet bi bu mu tax ñu bàyyi sëti sëñ Tuubaa yi, ku ko def amoo jom. Menace ak xoqatal te ab murit warta ragal. Sam papa ne ma woon waroo ragal de, ma ne ko duma ko def. Mu ne ma ñett yi ñeent yi gën a jafe mooy lii: xupp jàmbaar, naab ab ragal, suuxat mboob, yefal màgget. Ma bànji mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tey nu xam ne mosuñoo jëli góor gu mel ni man. Sëñ ma bànji ne ko Mbàkke, buñ la faatoon fii du yokk ci sunu gëm, du ko wàññi. Boo leen faatoon teewut gëm nañ la, yaay Xaadim Rasuul. Mun leen tàllal leen ma ñaanal leen ngeen dellu. Waaye xanaa moo tax maa ngi wax ne son excellence def na kunkaati man ci biir enseignement Sénégal, na jël diggante jeewal, diggante boobu dugal ko ci enseignement bi, élèves yi jàng ko, Sénégal gën a am jom. Xam nga lu indi loolu, Xaadim? Bila tanaawali fi mu ne maa ngi koy coxutaan, xam naa ko. Nii laa ko def Maayomba, def naa ko Maayomba, def naa ko Lambaréné, def naa ko Libreville. Mbàkke sama am du yi ñu ko teg de.
Ay maami sëñ Muntaxa ak maami sëñ ki nangam. Sëriñ Tuubaa ni asamaan soreek suuf la soreek doom yi. Te doomam yëpp ni asamaan soreek suuf lañ soreek sëñ doom yi. Waaye ñii duñu sunuy morom. Nee na bi ma yéegee tund wi, Leclerc taxaw ne ma taxaw nii, maa ngi gis xol bay xalam naan kii kenn la, doyuma dara, man dëkk laa daan xeexal. Waaye sëñ Tuubaa nee na foofa su ma noonu sar xolle dana ko def ba ñëpp dégg ko, ndax xare bii moom nee na gañe na ko. Ñu ne ko waxal, mu ne billahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayrihi xat an bila tanaawuli. Leclerc yebal ndaw ne ko demal jëli ko. Sëñ Xaadim, bu ma sañoon nga déglu ma 5 minutes rek, man du ma yàgg fii. Te tey baas bi toj tey tey, barke borom Tuubaa. Xam nga lu doy waar? Ndeysaan, tubaab yi yebal ndaw ne ko nee ko dañ ko xool leen ba xam moom la. Ndaw li ñëw nit sëñ bi ba xam ko, parce que mooy les agents secrets. Ok, dafa am gan yu ñëw présenté leen.
Ok, kii dafa bokk ci ñun cërale bis bu muy Serigne Mbaye Diouf Kër Sitor, di wóolare Serigne Khadim Ngom. Ñu defandoo lépp, macha Allah, ci xeetu mbaax, xeetu tabeek maandoog bari jàmm. Serigne bi, ñu ngi lay présenté Serigne Mbaye Diouf, dëkk fii Kër Sitor, di wóolare Serigne Khadim, bokk ci ñu jox cër ci bis bi.
Bokk ci de. Tey ma bàkk la yaaram bi yàgg ngaa daan magi Cerno Masamba wa Sidi Gaawaan, bàyyi Basiru ak Baara wa Abdourahman, Maymuna ak Fatija wa Astu Gaawaan. Góor ga demoon Sarsara fa baax ni gaymaan wana fay xar baax feeñal fay kéemaan.
Teel ni, teel ni, teel ni, Mamour, teel ni, teel ni. Loo jox addiya Sëñ Tuubaa.
Waaw góor, jërëjëf.
Wax ci Sëñ Tuubaa ba faw.
Kooku rek la ñuy wax. Tubaab yi ne ko nee leen ko dañ ko doon jëli dajeeg moom, na ñëw ñu dem force, mort ou vif. Sëñ bi ne leen, ne ndaw li nee leen ko damay yendu fii Jeewal. Ndaw li dem wax ko tubaab bi, mun leen comme day yendu nan ko bàyyi. Mais ñu xool ne danoo fanaan biig, ndax na ngi dajeeg maam Thierno le 9. Le 9 boobu ci 10 heures bi leen maam Thierno nuyoo ne leen borom Ndar moo ma ni da ngeen di jëli sëñ Tuubaa, muy le Mouté, gouverneur président, Kersan Jules, commissaire des colonies, chef du service administratif, Boyard, lieutenant colonel supérieur des troupes, Jourquet, directeur de l'intérieur par intérim, Kalarak, médecin principal, chef du service de santé, Ogaré, lieutenant de vaisseau, délégué du commissaire de la marine, Bassiat, conseil privé titulaire, Lamben, conseil privé suppléant, supervisé secrétaire archiviste. Ñu bind na: après avoir examiné certains problèmes relatifs à la colonie, le conseil a approuvé la décision des membres ci-dessus désignés d'exiler au Gabon le marabout Cheikh Ahmad Bamba, qui doit être embarqué le 21 septembre 1895, une pension de 50 francs par mois, procès verbal numéro 1, délibération numéro 16. Maa ko jàng ci archive yi tubaab yi bind, dañ koo nëbbu. Daaw laa dem ba nant ne ko ne leen dañoo soxla archive yi, ñu ne duñ ko joxee gum. Ah, 2027 lañ ñu ko war a jox. Sarak ju tedd Serigne Fanta Madi mi ngi ci. Nan ñu jox suñuy archive li leen sëñ Tuubaa def Jeewal dong, bu nu ko joxee kenn dootul gëm kenn. Barke borom Tuubaa. Mu toog ba ngoon, ñu ne ko takk jot na. Mun leen damay fanaan. Sa way juróo sëñ Abdou Lahad bu ko daan nettal danaan kendal ga Yàllaa ko ko sant sa maam ja, waaye fanaan ga ci xadari sëñ Tuubaa la. Kendal ga Yàllaa ko ko sant. Mais biñ ko bisculee, xam nga tey buñ doon jëli kenn police ba nii may wax ak yow, bu bañee dem dañ naan nañ woo renfort. Renfort ñëw na. Waaw. Leclerc li mu àndal mooy 300 tirailleurs, 50 espèces. Loolu ci kenn nit koo xamante ne yorul puso puso.
Waaye nag la mu yor nee na sama xalima mooy sama kënu ma daafihu moo fawxa kun ci lay defee manaafi. Tubaab yi ne ko nag da ngay dem par force, daal di koy encercler, ne dem par force. Waaye dañ koo wër rek, ñu toog ba yàgg gis ahlu badirin wër leen. Ñooñu benn yoon lañ mës a wàcc muy xare Badar, kenn leen taxaana wàccaat muy sa maam keroog tundu jeewal. Amuñu jot ahlu badirin kiram. Fas yi saw, tubaab yi daanu di nelaw. Sëñ bi julli tisbaar, kenn newu ko nu dem. Mu julli tàkkusaan, timis mu julli ko, julli gee, naafila, fay nange si faag wi tar. Dem na ba 2 heures du matin mu jóg taxaw tiim leen, tubaab yëpp di nelaw, mu ne fii laay fanaan ba xam gan góor a naan ma jugal mu dem, fii laay fanaan. Xaadim lii dafa laaj fan yii ni ma ci mel ëpp na. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw ndeysaan Mbàkke jox leen ko ndox. Waaw ah moom mii xoolal li sëñ Tuubaa def fi mu ne. Sëñ bii bu sëñ Tuubaa desoon ci géej gi du tee mu am, waaye lu muy doon, waaye kii moom du am moom. Ah barke borom Tuubaa. Waaw moo tax war ngaa jooy. Moo tax keroog bi sëñ Ablaat di ganale ndi bi ko Njuga Kebe di ganale ci Ndakaaru, sëñ Ablaat bi mu jëlee micro dane man Abdoulaat bu ma fexee kenn ku dul sëñ Tuubaa du ma gor, ndax pexem nasaraan yi bu juboon du ma am. Mu fanaan xëy suba gis leen ñuy nelaw. Bu ko daan nett maam Aminta Amar moom sëñ Masamba way juru sëñ Maam Mor Masamba mi yàlla na fi yàgg, bu ko daan nettali danaan sëñ Tuubaa bu ñu ko daan nettali danaan nasaraan yi aka noo ragal bi ñu gisee ahlu badrin daal ngay xam ne ñii moom ñemewuñ, aka noo ragal. Sëñ Tuubaa di leen ñaawal naan aka noo ragal. Mu xëy suba yee tubaab bi ne ko jógal yee sa mbokk yi nu dem. Comme commandant bi kenn gisatu ko, muy le commandant Leclerc, jógal ñu yee sa mbokk yi ngeen dem. Ki leet naa bi ñëw ne sëriñ bi xanaa nag dig nu dimbali rek ci njekk, nu aw nii rek dem jël Louga saxaar gi ma nga fa démb ba tey du nu xaar. Sëñ bi ne leen déedéet, man kokki lay jaar, man duma ko ñuy jàpp, damay jaar kokki. Mu sandarmal waa kokki, tubaab yooyu ràmbal. Mu wax sëriñ Mbay Jéy, sëriñ Mamour Fall, laaye ji yàlla wax ca saaru lan Fall, isaa la xaytu la siina kafaru way leen bu leen dellu ginnaaw fa dadiroo. Keroog njële mu lam doon ràmbal, Jibril la yor ca gog ba moom la àndal, kaana oo ca burdu waxoo fardu, moo doon doxinu fa so Bambay fardu.
Barke borom Tuubaa sëñ Fallu.
Amadou naa Mbàkke kii nag dinaa wax tuuti rek fa ma dajeeg moom.
Jërëjëf sëñ Fallu.
Maa yomba gañ demoon xaadim sëñ Mor Lamine Diop Dagana nee na dama koo fekk ci kees yi muy ree te sànq ci njuuj njaaj. Sëñ Tuubaa sëñ Mor Lamine Dagana nee na bu daan ree du kekku day saxoo muñ, waaye keroog nee na digg naa ko mu ree ba ma dégg kàddoom. Nee na ma nar a daw, mu ne ma Mamadou Lamine, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma fare ma kanam. Loolu dama leen koy message rek yéen ñi bëgg sëñ Tuubaa, ma wax leen bëgg gi li muy jariñ. Waxaguma nag joxe addiya liggéey koog jébbalu nga ak yooyu, waxuma ko, bëgg gi rek, bëgg gi du yàgg. Mu ne ko xanaa jaaxle nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi ma nekkee ci nas géej gi, tubaab yi dafa am boo xam ne dafa maa bañ fa bañ yem, moo leen jiite. Maa yomba mooy fa ma yàgg, bu nee fa ma yàgg rek ci géej gi maa yomba la. Te Xaadima ngi nii xam na maa yomba. Dañuy dawal ba mu yàgg jëm fa digganteem ak Libreville capitale bi 919 kilomètres la, 819 kilomètres. Mbàkke dañuy dawal ba mu yàgg, eaux et forêts yi ñooy téye oto yi, ñu ne taxaw leen tuuti, ñu ne lu tax, ñu ne daa am délégation ay rab yuy jàll ci jamono ji. Léegi kun fa yóbbu woon 100 at ak fanweer ci ginnaaw nañ ko lijjanti. Dañ koo sànni ji woon, ñoom dañ koo sànni ji woon na leer te dina génn. Dañoo sànni ji woon sëñ Tuubaa Maayomba ak mala ya fa ne ay mus GG àll bu am tooke.
Un forêt vierge, c'est la première fois un négro africain taxaw wax ne raditu ani baaxi wa an xayri xalqihi wa fii matihi jawastu kaaban wa asaan. Fii laa jéggee Kaab, fii laa jéggee asaan. Mu ne ko Mamadou Lamine, nasaraan boobu daf maa bañ ba da daan wax nañ ma def loo xam ne day métti. Sëñ Touba woo na sa waajur wu tedd wa Serigne Fallou ak Cheikh Moustapha Al Karim ak Serigne Bassirou di leen nettali tukki géej gi. Keroog lampe photophore bi ñu taal rangoo ñu sëñ Modou Moustapha moo ko fay. Mu àgg ci mitit ne ko nasaraan booboo ko daan teg. Ah, taafeer njool Aminata Tuubaay sunu Madinata moo neex a way neex a taas, xarnu bi amu finance li dara fii weesu faas moom lañ jébbal xarnu bi Seex Moustapha. Raayow ngeneel wi yaa ko yor.
Kaay leen jox ki addiya waay, ci sëñ Touba lay wax, ci sëñ Touba bi ñu bëgg moom lay wax. Kaay leen ngeen teral ko ngir jëmi Cheikhul Khadim. Sëñ Maam Mor Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg. Kii dañ ko war a teral, ci sëñ Touba lay wax. Jóg leen ngeen teral ko ngir jëmi Sëriñ Touba. Ci sëñ Touba lay wax nag, ndax man moom damay wax ne ci sëñ Touba rek ngay wax ma lay jox ak sama baay, waaye amul keneen. Waaw, balay sa yàlla na nga fi yàgg, barke Cheikhul Khadim, yàlla na nga fi yàgg balay sa. Sëñ Maam Mor Mbàkke Fallilu nee na nañ teral sëñ Maam Mor mii, waaye teral leen kii waay. Waaw, joxal leen ma ko addiya ji, barke Cheikhul Khadim. Sëñ Xaban, kii ci sëñ Touba lay wax. Booy wax ci sëñ Touba dañ laa war a jox.
Ci ñun bëggal ñu boppam.
Mu maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Daam Ndigal.
Ndax ñun amuñu lu dul sëñ Touba.
Ñëw na jàkkaarloo Sëñ Xaadim Ngom borom mat la bu Fawzeyni.
doxinu Baye Fall nag. Fi ñu ñëw sori na lool, waaye nag moo ko njëkkee.
Ñëw fekk fi sëñ Maam Mor Mbacke.
Ba Touba fekk
moom sëñ Fallu Mbacke moom borom Touba borom
ñu ñëwal ko rek. Waaw, yow yàggal te wér.
Gis nañ nga woote bis bi mu ñor la, bis bi ñor la ba nga koy woote foo toll ak say taalibe yëpp.
Xam nga Poroxaan laa jógee.
Waaye fekk fi sunu baay bu baax.
Poroxaan laa jógee.
Baay Xaadim Ngom.
Tey jii ñu ngi màggal sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi.
Baay Xaadim
Tey leen koy fàttaliku. Kon bu ma bàyyi yooyu yëpp ñëw, damay wane ni sëñ Xaadim ñor na ma. Jërëjëf.
Da ngeen jëf bu baax a baax. Bésu sëñ Xaadim Ngom borom jaaro bi nga xam ne que ñëpp ñëw na. Tektal TV daal li mooy njëriñ, yéen a ngi gis bu baax a baax. Ñi ngi ànd ak sunu équipe technique yëpp. Petit Sow a ngi fi, Baye Massamba Diop a ngi fi, docteur Wade, ñëpp a ngi fi. Jël nañ ko bu baax a baax. Sëñ Mame Mor a ngi noonu toog, moom sëñ Fallou, sëñ Mame Morum sëñ Fallou ngi noonu ak sëñ Dame Ndigal Loo di doomu Seex Ndigal Fall. Ngeen ko xam ko am avenir la, ku ni déggi la, ndax ku am Pastef la ci yoon bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi seetaan Tektal TV, ngeen xam ne li leen leen indiloon, gërëm nañ li leen leen indiloon, gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, di gërëm waa diaspora, waaw, di gërëm waa diaspora bi yëpp, di gërëm ñi nga xam ne que ñi ngi ci sunu nit yi nekk Allemagne ak ñi nekk France. Ousseynou Li mi ngi France, Allemagne, Mami d'enfant mi ngi France, Ousseynou Li mi ngi Allemagne, Mamadou Sow mi ngi Allemagne, Malick jiite Grèce, Mohamed Ndiaye agent joueur mi ngi fële ca Palma de Mallorca, Sayer Fall mi ngi Espagne, Modou Diop Barbara ñoom ñi ngi ci Hollande. Kon daal ñi bëgg Tektal TV, gërëm nañ TF moom mi ngi ci Bergamo Italie, gërëm nañ tamit Antonia Bergamo Italie. Képp ku bëgg lu baax rek ak Tektal TV daal, gërëm nañ la, sant nañ la bu baax a baax. Am na ku ñuy wax xumma, ñëpp a ngi fi daal. Sëñ Maam Mor a ngi ñaan ñaan na. Kon gis ngeen bis bi, kon daal sant nañ leen, gërëm leen, ngeen abonné Tektal TV bu baax. Gërëm nañ bu docteur Wade, Petit Sow, Gaw Sow, Mohamed, docteur Wade bu Casamance, Xarmat, gërëm nañ ko, gërëm nañ soxna May Diop ci réalisation bi ak Modou Diallo ak waa Tektal boutique, Tektal TV ñëpp gërëm na leen. Kon daal xewal dikk loola ak nag ngeen continuer di abonné ci Tektal TV. Jërëjëf. Bis bi ci baari ndol ndol daal, wax dëgg Yàlla ku ne teew na fi, réussir na. Sëñ Xaadim Ngom di ñaan Yàlla mu gën koo fekke lu bari ba Pastef bi mu am, Yàlla gën ko mu gën a jëm kanam ci barke Seexu Xaadim. Jërë ngeen jëf ak Tektal TV.
Bu ko defee ma ñëw ci moom léegi.